Almaqaamatu alxaamisatu wal ishruun, maqaama 25, alkarajiya, mu askane ko dëkk bu ñuy wax Karaj. Xakaa nettali na Alxaaris bnu Hammaam qaal, nee na chatawtu saxoon naa ci faslu chita, faslu sedd, jamonoy sedd, nekkoon naa bil Karaj, dëkk bu ñuy wax Karaj, li daynin ngir bor aqtadihi boo xam ne danaa ko fayu, wa arabin ak xaajo boo xam ne aqdihi danaa ko faj, dama amoon soxla suma bëgg a faj ak bor bu ñu ma fa war a fay. Fa balawtu nattu naa min chitaiha ci seddem ba alkaarix ba aji metti, wa sirriha ak taruk seddam annaafex bay aji lakk, du lakkuk lu tàng nag, waaye sedd bi méttee métti ba jàpp saw yaram, loolu ñu tuddee naf, ñu ne nafaxal bardu. Waaye bu doon lu tàng, jant bi moo tàng bay lakk saw yaram wala safara si, dañu naan lafaxa, al lafxu, al lafxu li shams aw li naar, an nafxu nag lil bard. Wa sirriha ak seddam bu tar an naafex ba aji lakk, ci niñ la ko waxee maa balawtu nattu naa maa loo xam ne arrafani xamal na ma jahdal balaa dayob nattu, xam naa métit fam yem. Waxaka fa sax na bii ak man alal istilaa ci jaaru, tax na ma sax fu ma toll maa ngi jaaru. Wuquuf wala i'tikaaf biñ ko tegee iftaala mooy sax ci barab, i'tikaaf ci jàkk, xam nga i'tikaaf ci fiq, bu dee ci mazhab Imam Malik, nit ki dëkk ci jàkk ji di fa yendu di fa fanaan boole ko koor ak di julleeg jàngal Xuraan. Ok, léegi nag man saxoon naa di jaaru, falam akun nekkuma usaayilu di tàqalikoog wijaar yi sama ndaare. Wijaar mooy paxu lu mel ni ay bukki wala ay till, yenn rab Yàlla yooyu gas seeni pax ci benn barab, loolu ñu tuddee wijaar. Moom nag néegam la ci jublu, këram këram. Daaw ma génn sama kër, wala mustawqadu naar yi du caageen taalukaayu sama safara, fa may jaaroo du ma fa jóg illa li darura, ndara ngir ak loru, udfaxu def na ma jañ ilayha jëm ci moom. Lu dul darura mooy lu métti, lu mënta ñàkk, loo xam ne mënu ma koo teggi, moo ma daan tax a génn. Waaw kay, ab darura tubixul maxdura wala ab darura tubixul maxduraat. Darura ci sharia mooy loru. Loru nag ñeent la: nit ki dafa loru ci lum lekk wala ci lum naan wala lum sol wala fu mu dëkk. Ñeent ya Yàlla garantuloon Aadama alayhi salaam bi mu ko indi ci àdduna, ba mu ko génne aljana, ne ko inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tafma fiha wala tadxa. Mooy ñeent yi nit mënta ñàkk. Moo tax ki yegg ci xiif wala mar ba loru, léegi tey mu faatu ngir xiif wala mar, kooku moo ne ci darura, dara xaraamatul ci moom, lépp lu mën a lekk wala mu naan ko ngir soyo ab dundam rek, loola sañ na koo jëfandikoo. Illa matturirtum ilayhi wala faman tura fi maxmasatin. Ci aaya yooyu la fuqahaa yi, borom xam-xam yi usul fiq yi jëlee qaacida boobu. Moo tax nit ñi di ko jëfandikoo lu bare bari, boo waxee ñu ne ad daruraat tubixul maxduraat, te foofa du palaasam, ndax la ñuy tuddee darura yegguñu fa. Waaw kay, balaa mbir mi naan darura mooy waaje amul lum sol, nar naa génn ak te du sol dara, kon day kooku àgg na ci darura ci wàllu sol. Wala amul fenn fu mu dëkk, ak am na darura ci wàllu dëkkuwaay, amul lum naan wala lum lekk. Waaw kay, waaye yu bokkul ak ñeent yi rek moom mi ngi noonu. Loru koo xam ne udfa'u ilayha aw iqamati jamaatin wala taxawal julleeg mbooloo, uxaafisu danaa wattoonte alayha, wala boog dem ca mbooloo ma julli ji moom daan tax a génn. Waaw, sedd bi métti na kat, waaye sedd bu métti bokkul ci nganti julli ji ci jàkk ja. Fadturirtu ma loru, loru loof ma fii yawmin ci bés boo xam ne jawwuhu jawwoom musmahirrun aji tar la, wa dajnuhu aw xiinam mukfahir aji rënk loola. Bés bu jéggi dayo rek ma loru, mënumaa ñàkk génn, ilaa an barastu ma génn min kinaani tukkee ci sama néeg. Alkinnu wala alkinaan mooy sa néegu biir. Li muhimmin ngir lu yitteel anaani gaar na ma. Ba ma génnee fa ida cheikhun ante lu mooy benn mag idal fujaiya Ma fekk benn mag aaril jalda, aaril jëlda, ku rafle ab dar, baadil jurda, aji feeñ ak rafle. Maa ngi fekk mag moo xam ne ma nga rafle, yaramam di feeñ. Waqad i'tamma bi rayta, waqad i'tamma, te mbir moom kaalawu na, kaalawu na bi raytatin ci am mëlfa. Wastasfara, mu luqu, luqu xeetu tubéy la yoo xam ne ab sagar lay doon, nit ki ab num ko woddee muuree ko xawlaam ci kanam ak ci gannaaw. Bi fuwaytatin ci as sagar, fuutatun mooy ab sagar, mu tasxiir ko ne fuwayta. Wastasfara, mu loqoo bi fuwaytatin ci as sagar. Baat bi mooy alfuuta, jamo bi di alfuwat, ñu tasxir ko muy fuwayta. Boo xoolee charu bi indi na fi benn shaar bi waxoon ne laysa tasawufu bil fuwat, man qaala daaka fa daa galat, inna tasawufa yaa fata safwul fuaadi an shatat. Nena tasawuf nekkul bil fuwat, di sol ay sagar. Man qaala daaka, ku wax lool, fa daa, moom mii wax lii day xalat, juum na. Kon mooy lan? Mu ne inna tasawufa yaa fata mooy safwul fuaadi, sellu xol, xol bu set bu sell, ani shatat, walis jéggi dayo, walis ëppal wala yéesal, jaar ci yoon wu jub rek. Wa xawaalayhi, nekk na ci ñaari wàllam, jamun mbooloo, kasif mu fatt wala kasiful xawaashi bu fatt ay cat, nit ñu bari war ko. Waxoo yunshidu, ma ngay shadda, ma ngay shadda, wala yuxaashi, te faaliwul dara. Ma nga naan yaa qawmi, yéen sama nit, laa yumbiukum, di leen xabaar, an faqri, wali sama ñàkk, asdaqu, lu gën a dëggu, min uri, ci sama rafle, awaanal xurri, ci jamonoy sedd bi, sedd bu métti nii ma rafle woon nii, doy na ngeen xam ne faqir laa. Sama rafle ci jamonoy sedd bi nim leen mën a xabaare sama ñàkk, amul leneen lu ni dëggoo. Faxtabiroo, xalam leen, waaru leen, bi maa ci loo xam ne badaa feeñ na, min duri, ci sama lor. Lii feeñ ci sama lor nii, na ngeen ca xalamee baatina xaali, biir sama mbir, wa xafiya amri, ak aji nëbbu sama mbir. Wa xaadiroo, watndiku leen, inqilaaba silmi dahri, wëlbatiku jàmmoog jamono. Wëlbatiku leen, maanaam watndiku leen jamono wëlbatiku, jamono coup d'état leen. Fa inna nii naka man kat ni ma raflee sonn nii, njëlbee sama njëlbeen melutoon nii, njëlbeenu wu ma woon nii. Moo tax mu ne fa inna nii kuntu, nekkoon naa, nabihal qadri, ku yëkkati ko daraja. Aawi, danaa tàpp, ilaa wafrin, jëm ci alal ju bari, wa xaddin, ak ñaw ka, yafri, boo xam ne dana dog, yafri dana dog. Tufiidu, dana jariñ, sufri, sama lu soon, mooy samay dinaar, daana jariñ samay soppe. Wa tuwiidu, dana xalak, sumri, samay xeej, samay xeej daana xalak samay noon. Wa tashtaki, daana jàmbat, kuumi, samay gëléem yu rëy jagañ, kaw maa u jamu kuum, daana xadaata aqri, suba gu may berndeel dama daan cor di loj ay gëléem yu rëy jegeñ. Moo tax ma ne tashtaki, dana jàmbat, kuumi, sama gëléem yu rëy jegeñ, xadaata aqri, suba samay berndeel. Waaye fa jarada, rocc, addahru, jamono, suyufal xadri, jaasi war. Wa shanna, sotti na moom jamono, xaaraati razaya, lokki musiba yi, alxubri, yu fagg yu pënd yi. Jamono teg ma jafe-jafe ak musiba yi. Walam yesal, dañut moom jamono, yasxatu nii, dima yet, dima faagaagal, dima faagaagal. Xam nga soxtu nger dañ koo tudde noonu ngir lan? Day faagaagal alal, day faagaagal ay jëf yu baax, di yàq say jëf yu baax. Walam yesal yasxatu nii wa yabri, mu di ma yet, xataa xafat ba ràpp, xataa xafat ba far daari sama kër, xataa xafat ba far na, ràpp na, daari sama kër, waxaada ngiis dari sama jox, sama batt bi ma daan rattee léegi dara nekkatu fa. Wa baara lambu si'ri, sama njëg, fil waraa, ci bindeef yi, wa shi'ri, ak sama way. Wa surtout ma mujj nedwa faqrin, di aji woos ngir ñàkk, nedwa faaqatin, di aji woos ngir ñàkk, wa usrin, ak jafe-jafe.
Mooy ñàkk ba tey xaaril mata di aji rafle ak gannaaw mujaradan di kuñ rafleel min xis ci sama xollit. Dafa mel ni kemb gerte bi nga xam dañ koo xolli, kemb ba di feeñ, dara mënatu ko wër. Noonu laa rafle. Ka am na ni daa mel ni man al mixzal maay bantab këccu, maay bantab rabbukaay bi fi taxar ci rafle. Laa di fa dee nuggu lii ñeel ma awmu lu ma sol mu fegal ma sedd bi fi sinni wa si nabri, ci ñaari weer yi, muy ci jamonoy as sinnu ak as sinnabru. Waaw, maanaam ñaari bés la yoo xam ne bés yu tar sedd bu métti lay doon. Boo xoolee sara bi dana xuma min ayaamil ajuz, dafa am fan yu ñu tuddee ayaamul ajuz, taati fi ajuzi chita, ci mujjug faslu chita la lay ñëw. Awwaluha ay ayaamul ajuz bu njëkk ba mooy as sinnu, ñaareel bi mooy sin nabru. Am na wabar, amir, mu'tamir, muallal, mustafiul jamri. Waaw, léegi nag nee na wa innama summiyat ayaamul ajuz li anna ajuzan min al arab kaanat tuaqiru jazza ganamiha ila mudiyi hadihi al ayaam. Waaw, maanaam daawul xuuf kawari gàttam loolu fan yi dañoo weesu, ñu tuddee ko ayaamul ajuz. Waaye am na ñu ne ayaamul ajuz ñi ngi ko jëlee ca la alquran di wax ka annahumu ajazu naalin qaawiya. Waaw, maanaam parce que ajaz mam dañ koy tuddee noonu sax ay ayaamul ajaz. Nee nañ baat ba lañ taxrif di ko wooye ajuz, waaye nag moom gis nga ni mu ko indee. Boo kon nesra bi wax na ci yu bari, mi ngi noonu. Léegi awma dara lu ma nuggal xayru tadaxi, lu dul tadaxi mooy ceeñaak sama weram di feeñ. Wastilaawul jamri, tadaxi mooy dem ca naaj wa di jaaroo naaju jant bi, wastilaawul jamri ak jaaroo xal. Waaw, faxal xidamu, ndax am na xaayaan, maanaam ndox mu bëree bëri, géej gu bëri ndox mooy xidam, waaye buñ ko waxee jublu ko tabe, mel ni géej gu bëri ndox googu. Du rida in, koo xam ne boroomu may la, xamrin gu bëri. Rida day firi làmbaay, ku may muur làmbaay gu jot, ki naa la ci ku may may lu bëri. Du rida in, borom làmbaay, xamrin gu bëri. Arab day wax ne fulaan xamru rida, ku bëri ay may la, jublu ci loolu. La shaacir ba ne woon xamru ridaai ida tabassama daaxikan xaliqat li daxkatihi riqaabul maali. Kii may tagg day xamru rida, ku bëri may la. Ida tabassama, saa bu muuñee, daaxikan di ree, xaliqat wel na riqaabul maali, baati alal ya, li daxkatihi, maanaam bu ree rek dana làmb poosam may alal. Waaw, ndax am na ko mel noonu yasturu nii, ku may suturaal bi mutrafin, ci malaanum cëwle mu ma sàngoo, aw timrin wala sax ab sagar yére bu ràpp, tilaaba wàcci laay, ngir sàkku jëmmi Yàlla, laali shukri, du ngir sama cant sax. Su ma xaal bi mu woyee bi fii mu ne yaa arbaaba sara, yéen borom koom-koom, arrafilina, yéen ñiy daagu di dox fil fira ci malaani cëwli, man uutiya xayran, ku Yàlla jox aw yiw, fal yunfiq, na dépassé, wa man istataa, ku àttan, an yunfiqa, mu dimbale, fal yunfiq, na dimbale. Waaw, ku mën a dimbale tey jërul xaar suba, na dimbale, ndax fa inna dunya, àdduna, xadurun, ab waraakoon la, wa dahru, jamono, xasurun, ab pakkasalwaakoon la. Wal muknatu, te daraja, ku am daraja tey booy nga gaaw dimbale balaa sa daraja di daanu, ndax daraja nee na zawratu tayfin. Wal muknatu, daraja, zawratu tayfin, ziyaar rek niiru noor la rek. Waaw, maanaam ziyaar rek ceeñeer la, ziyaar rek ceeñeer la, looy ceeñeer la rek, daf fiy jaar jàll. Wal fursatu, occasion, boo ko bàyyee day jàll léegi, ndax musnatu sayfin, niiru noor la rek, xaaliban mooy du taw. Wa inni wallahi la taalama talaqaytu, yàgg na maa tàcclu ashita, sedd ba, bi kaafaati yi, ànd ak kaafam ya. Wa ahdatu, ma préparé al uhaba, jumtukaay ya, loxo ñel ko, xabla muwaafaati yi, njëkk ak dikkam. Ah, lii dal ma day ay jamono sedd bi daana ñëw fekk waaj naa ba jekk ak kaafam ya. Waa yëgal ne ana al yawma, tey, yaa saadati, yéen samay sang, tey daal saa di sama përëg, wisaadati mooy sama ngegenaay. Bu ma tëddee sama loxo bi laay lal ngegenaayoo ko. Wa jildati, sama deru yaram, burdati mooy sama mbubu, amu lu ma sol. Wa xafnati, sama tibb, jafnati mooy sama bagaan. Léegi mu tibbee ba sama loxo fees, loolu mooy sama bool, moom lay dundee. Kon fa la yaxtabir, na xalam, alxaaqilu, ko am xel, Bi xaali sama mbir wala baadir mu njëkkalanteeg sarfa layaali soppeeku guddi yi. Fa inna saida naka ku texe man mooy koo xam ne ittaafa waaroona bi siwaahu ci ku dul moom, wastaadda mu préparé li masraahu ñeel rañaanu kaayam, ñeel ak rañaanam. Waaw, lii la wax. Fa qiila lahu, ñu ne ko yow day xat jalawta wuññi nga alaynaa ci ñun adabaka sa xam-xamu adab, liñ dégg nga wax xamee nañ ci ne yow ku xam adab nga. Léegi fajlu wuññi lanaa ñeel ñu nasabaka sa askan, wax ñu ci ban askan nga bokk. Fa qaal mu ne tabban toskare li muftaxirin ñeel na kuy puugare woo bi azmin ci yax naqirin bu fënax. Innamal faaru naka ndamu kay bi tuqaa mi ngi ci ragal Yàlla wala adabi ak adab al muqtana al muntaqa ba di buñ tànn. Kon jërul ngeen may laaj sama askan. Su ma an sadda topp mu sadda mu ne la amruka mal insaanu illa bnu yawmihi. La amruka maa ngi gëñ sëg dund, mal insaanu déet doomu aadama, illa bnu yawmihi ndara muy doomi tayam. Maanaam doomi tayam la mooy nit ki lim def rek loola moom mooy nit ki loolu moo koy tegtale. Ci la ñu xamee mooy kan. Xalaamaa ca la nga xam ne tajallaa feeñal na ko yow moo tayam lab nu am si, waaye du doomi démbam. Du doomi démbam mooy la ay maamam ak baayam defoon démbu, loola moom yoonam nekku ca du lu muy ndamoo. Ndax maamam ya weesoon, baayam ya weesoon, tilka ummatun qad xalat, aw xeet la ñoo xam ne ñoom wëy nañ, jiitu nañ, lahaa maa kasabat wala kum maa kasabtum. Ñoom lañ fàggu woon pour seen bopp la, wala kum maa kasabtum. Wamal faaru den ndam bil azmi di nekk ci yax arramimi bu ràpp bu fënax, yax bu fënax ràpp ci biir suuf. Wa innama faqaaru la fi naka ndamul koo xam ne yabxi dana sàkku alfaqaar ndam bi nafsi mi ngi ci boppam. Gis nga mu sadd ñaari bayit yooyu ci albaxru tawil. Su may noo jalasa toog na mox xawqifan, mu toog mox xawqifan di aji lunku wajran sama mu boof, mu boof mu xafqifan di lox. Wa qaal mu ne allahuma yaa man yow mi nga xam ne xamara muure na bi nawaali ci mayam, waamara mu digle bi suaali ci ñaanam. Yàlla yow mi digle ne nañ la ñaan, yow mi ne ud'uuni astajib lakum, ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i ida da'ani, ne inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin, ak ay yeneen aaya. Yow mi digle ku la ñaan daal, salli ala Muhammadin wa alihi, Yàlla na nga def salaatu ci Muhammad ak waa këram, wa a'inni te Yàlla nag ma dimbale alal bardi ci sedd bi, wa ahwaali ak ay tiitaangeem, wa atix lii Yàlla nag ma dogalal xurran ab gor boo xam ne yusiru day isaar day gënal lam am daf ma koy nangoo bàyyee min xasaasa ci ñàkk, koo xam day bokk ca ña nga naan wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Wa yuwaasi nag ma dogalal gor boo xam ne day dimbale, wa yuwaasi day dimbale walaw bi xusaasa donte lewite we sax xeebu ko dana ko joxe, maanaam lu mbir tuut tuut rek mën na ko joxe. Qaala raawi xaaris ne falamma jàllaa bi mu wuññee ani nafsi walis bakkan alxisaamiya, bi mu ñëw wanee ne moom nafsun xisaamiya la yor, mooy bakkan boo xam ne jëfi boppam rek lay póogaroo waaye du ndamoo ay jëfi maamam wala baayam. Loolu ñu tuddee nafsul xisaamiya, jëlee ko ca la shaa'ir boo waxoon naabexa da doon tagg ñu wax xisaam, mu ne nafsu xisaamin sawadat xisaama wa allamathu alkarra wal iqdaama wa sayyarathu malikan humaama xatta ala wa jaawaza al aqwaama. Nafsu xisaam mooy bakkanub xisaam, sawadat moo def ab sanga xisaam, xisaam ci boppam la nekkee ab sang, ak càng doonut ko ci kenn. Wa allamatu bakkanam moo ko jàngal xamal ko alkarra xàkk wala iqdaama ak songu guerre, wa sayyarathu mu mujjal ko malikan muy ab buur humaaman di ab sang, xatta ala ba kawe na wa jaawasa mu jéggal aqwaama nit ñi. Léegi képp ku mel ni xisaam na nga xam ne yow sa jëfi bopp moom ngay puukarewoo, ñu ne moom nafsun xisaamiya la yor. Wal mulaxi ak baat yu xoroma ya al asmaiya yooyu ko jag asma. Nee na bi mu waxee ni jaalat la commencé malaamixu ayni gende ko ay sama bët, taajumuhu di ko nattu, wa maraami lax fi sànni waaye sama gendeeku tarjumuhu di ko jam. Ma commencé di ko xool di ko settantal xata sabantu ba birlu naa leer na ma naññi annahu Abu Zayd wa na taariyoo naka rafle rafle woom gii uxbulatu saydin pexeem rëbb dong la. Moom it yëg na ne xàmme naa ko wala ma xa gendeeku na huwa anna irfaani ne sama xam xad adrakahu jot na ko, walam ya amante wóoluwut an yaxtikahu mu xotti ko, wóoluwut ma xotti suturaam.
Xët ku sitri. Moo tax fa qaal mu ne uqsimu maa ngi gëñ bis samari wal xamari. Waaw, bi mu xamee ne xàmmee naa ko te wóoluwut ma ne kii day tappale, li muy wax du dëgg. Mu ne uqsimu maa ngi gëñ bis samari ci lëndëm gi wal xamari ak weer wi. Waaw, asamar mooy guddi goo xam ne weer wi feeñul mu lëndëm. Xamar mooy guddi gi nga xam ne weer wi daa feeñ mu leer. Loolu la ci jubli. Kon bi samar ci lëndëmu guddi gi, wal xamari ak leeru guddi gi. Xam nga li wax la. Maa ngi gëñ wa zuxri ak ci bidiw yi, wa zahari ak fulóor yi. Gëñ naa gëñunu adib la rek, maanaam gëñ yéemu rek di yéemu rek, waaye jublu ci dëgg-dëgg gëñ. Wala bu fekkee day gëñ dëgg-dëgg caaxaanul nag, dañ koy nattaleel uqsimu bi rabbi samari wal qamar wa rabbi zuhri wa zahar. Nga ne kon ci Yàlla lay gëñ, ndax gëñ ci loolu Yàlla dafa xaraam, loolu bokkaale la. Maa ngi gëñ ne innahu naka luy mbir tey mbir lan yastura nii duma suturaal illa man kudul koo xam ne taaba teey na, taaba teey na xiimuhu jikkoom. Xiim mooy jikkoom jim cosaanoo, cosaanam ni ko Yàlla bindee. Wa usriba jaxaseef na maa al muruati ndoxum mbañum rus adimuhu ab daram. Koo xam ne dañ koo mooñaale kersa, ko am lu muy bañ rek moo may suturaal. Xam nga boo xoolee lii nit ñi dañu yaakaar ne ku ko jox lum sol ngir raflem gi looloo tax muy wax. Fekk moom waxut yooyu yëpp, Xaaris lay waxal ne ko suturaal ma bul ma weer rek. Moo tax Xaaris ne fa xaqaltu ma xelu maa la nga xam ne anaahu jublu na ko, wa in lam yadri donte xamul alqawmu nit ñi maanaahu, donte nit ñi moom nit ñi xamuñu li muy wax. Waaye wasaani naqari ma maa la nga xam ne yoxaanihi dana ko jànkuwanteeg mina rexda ci loxo gi, waq sha'raaril jilda ak kotomuk daru yaram bi, yaram wi kotomu loolu métti na ma. Fa amattu ma jublu li farwa ñeel benn malaanu céwle boo xam ne xiya bi naxaar bu dee ci bëccëg riyaas yi mooy sama waajtaay, moom lay noose, wa fi layli ci guddi firaash yi mooy sama lal, ci la moom lay lal tëdd ci. Fa nadawtuha ma ñori malaan ga anni walis ma, ma dindi ko ci man. Wa qultu loo ma ne ko iqbalha nangu ko minni. Fa ma kadaba yeexamtaluwut neewul jàng aniftaraha ci mu la ma soog. Waay nii tamit moom sama ba taraha mi ngi koy gis. Suma anshada mu ne lillahi man albasani farwatan adxat min arredati lii junna. Lillahi kéemtaan ñeel na Yàlla, parce que man ka nga xam ne albasani mooma solal farwa benn malaanu ceew la. Adxat malaan goo xam ne yoor yooru na junnatan lii di pakk ñeel ma min arreda ci lox gi moo may fegal ak lox. Albasaniha solal na ma ko waaqeen di aji fegal muxjati sama bakkan. Wuqiya Yàlla na fegaleef ko moom it charral insi wal jinna ayu nit ak jinne. Sa yektasi xalsat naa woddoo al yawma tey sanaa yi sama tagg, wa fi xadin ëllëg Yàlla dana ko fay sa yug saa def na ko waddu sundusal janna leeyi aljana, yërey aljana. Gis nga ko mi ngi noonu.
Falamma fatana bim fitnaale qulubal jamaati xoli mbooloo ma biftinaanihi ci ak xeetalikoom xeeti waxin di toxoo ci fànn bi dem ci beneen fànn fil baraaxati ci ak raw. Alqaw sànni nañ alayhi ci moom minal fira yi ci ay malaanu cewle almuxasha ya duy njam. Alfira mooy jamu farwa, maanaam yoo xam ne daal almuxasha ya duñ muur, maanaam almuxasha ya duñ muur noonu koy firee. Yére boo xam ne dafa am luñ def ci biir ga jël leneen muuree ko kaw ga. Wal jibaabi ak ay mbubu jamu jubba almuwasha ya duñ njam mooy yuñ daamine taaral ko. Sànni nañ ko ci loo xam ne maa loo xam ne aada hu diisal na ko siqaluhu ak diisam. Walam yakad xawul yuqilluhu di ko mën a yëkkati. Jox nañ ko ay yére yu bare bari ba xawut koo attan. Lam yakad yaraaha. Waaw, nee na bi mu waxee daal ci waxinam yu yéeme yooyu nit ñi fitnawu jox nañ ko ay yére ba mu doyal. Fantalaqa mu boy mustabshiran di aji bég bil faraji ci wuññeeku njàqare, mustasqiyan di aji sàkkoo nandal di ñaan Yàlla mu nandal lil karaji ñel karaj. Wa tabi'tu ma topp ko ilaa xaysu irtafaat ba fam yëkkati ko attaqiyatu teet.
Ba mu yegg foo xam ne amatul lu muy wattandiku. Wa badat feeñ asamaaw asamaan si naqiya di aji set, asamaan si set wecc. Wa badati feeñ asamaaw asamaan si naqiyatan di aji set, maanaam barab bu feex rek. Fa qultu lahu, ma ne ko la shadda tar na ma li nga xam ne xarasaka lor na la ko albardu sedd wi. Sedd bu métti dañ koy melal ci albardu alqaaris, muy sedd bu tar bu métti. Mu ne ko li la sedd bi lor de tar na. Wala fala tataxarra, bul rafle rafle wu min baadu gannaaw ga, maanaam beneen yoon boo bëggee naxaate seetal yeneen pexe bu yu bokkul ak di rafle rafle wu sedd bi di la lor lu toll nii. Fa qaal, mu ne ma wayka ay gore yow, maa ngi yéemu ci yow. Laysa min al adli, bokkul ci maandu suratul adli gaaw a yedd. Fala taxjal, bul gaawee bi law min ci yedd, ndax woo moom gaaw a yedd zulmun tooñ la. Wala taqfu, bul xeeñtu maa loo xam ne laysa laka bi ilmun, amoo ci xam-xam. Fa walladi, gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne nawwara moo leeral ashaybata bi jaaw bi, wa tayaba mu teeyal turbata tayba suufus almadinatul munawwara. Lawlam ataxarra, bu ma rafle rafle wut woon, la roxtu danaa gontu bil xayba ci sooy, kon duma am dara, wa safaril ayba ak wéetug walis wi. Lii la ma tontu te waxaguma ko dara lu aay. Su ma nazaa, topp mu nocceeku ilal firaar jëm ci daw. Wa tabarqaa, mu muuroo bil ikfihraar ci rënkal kanamam, xar kanam bi mel ni lu xiin. Wa qaala, mu ne waaw, amma taalam, xanaa xamoo, xanaa doo xam anna shin chita, anna shin shinati, naka sama jikko, al intiqaalu mooy toxu min saydin tukkee ci rëbbu ila saydin jëm ci beneen rëbbu, wal initaaf ak walbatiku min amrin bàyyi ko ci amru ila zayd. Xamoo ne sama jikko mooy ku ma nax rek seeti keneen nax ko, bu ma jógee ci amru maa ngi ci zayd. Waaraaka gis naa la yow Xaaris, maa ngi lay gis nii, qad xoqtani nga xañ ma, wa xaqaqtani nga dëngee ma mooy ma, wa afattani nga faatloo ma, faatal ma adaafa ma ay fuli loo xam ne afattani jariñ nga ma ko. Dëgg la jariñ nga ma de, suturaal nga ma, yaa ma njëkk joxam boobu, waaye ñëw fii bëgg maa xas nag di ma lor lu ëpp fuuf la nga ma jariñ. Faafu nii jàmmal ma, aafaaka Allah, Yàlla na Yàlla jàmmal la, min laxwika ci sag neen. Was du sakkal duuni walis ma baaba jiddika buntab sag dëggoo wala xawika ak sam po, bu dee ci dëgg nga nekk da ngay foo yëpp sori ma. Nee na Xaaris ne fa jabadtuhu, ma xëcc ko jabdatil aaba kem xëccuk fo, wa jaxjaxtu bihi ma yuuxu ko li duaaba ngir kaf, li duaabati ngir kaf mbuurante. Wa qultu loo, ma ne ko wallahi lawlam uwaarika, bu ma la suturaalu toon, bu ma la suturaalu toon, wa uxatti ma muur ala awaarika sa awra, lamma wasalta doo jokk ila sila jëm ci ak may, walan xalabta doo walbatiku ak saa di gën a woddu min bas la ci soble. Fa jaazini nanga ma fay an ixsaani walis sama rafetal ilayka jëmee ci yow, wa sitri ak sama suturaal, wala wa satri ak sama suturaal lakka ñeel la, wa alayka ak waral la. Ni nga may faye nag mooy bi an tasmaa lii, bi an tasmaa nga tabee lii ñel ma bi raddil farwa ci delloo malaanu cëwli ga, malaan nga ma la joxoon delloo ma ko, aw tuarrifani wala nga xamal ma kaafaati chatwa, kaafi sedd ba. Waaw, xam nga waxoon ne wa inni wallahi la taalama talaqaytu chitaa bi kaafaatihi, te leerlu lan mooy kaafaatu chitaa. Xaaris ni mu bañee kumpa moo tax mu ne ko léegi benn danga may delloo malaan nga ma la joxoon, wala nga waxal ma lan mooy kaafaatu chitaa. Waaw kay, kaafi sedd ba mooy lan. Fa nadara mu xool, fa nadara mu xool ilaye jëm ci man, nadaratal wala nadaral mutaajibi kem xoolub aji yéemu, mu xool ma xoolinu ku yéemu.
Wasmaharra mu rënkaloo ismihraaral mutaxaddib kem rënkaloo aji mer, xar kanamam ñëkk mel ni ko mer. Su ma xaal topp mu ne ma amma raddul farwan daal delloo malaan nga moom fa abadu moo gën a sori min raddi am si ci delloo démbu addaabir may aji wëy. Am si addaabir amruhu laa yaud, loolu arab di wax. Wal mayti aw ak néew alxaabir bay aji wëy ba tey, maa néew ba dee bañ suul ko delloo siwaat ko ci àdduna moo gën a yomb ma di la delloo malaan nga. Wa amma kaafaatu chatwa daal kaafi sedd bi nag moom fa subhaana man maa ngi tudd sellug Yàlla mi nga xam ne tabaa moo kaste tëj xalaa zihnika sa xel, wa awha mu doy dal wiaa xasnika ndabul sa ndàmbu, ndab li ngay ndàmbu di denc mooy sa xel. Yàlla mi tëj sam xel doy dal ko ba mënoo xam dara, xataa un siita ba fàttaloof la maa la nga xam ne an shadtuka saddaloon naa la ko bi daskara ca jaayukaayu sàngara ba libni sukkarata te mu ñeel waykat bu ñuy wax Ibnu Sukkara. Waaw, Ibnu Sukkara benn shaa'ir loon bu xoromu ca jamonoy dawla abbasiya. Waaw, nee na nag yow loolu waxoon naa la ko, waxoon naa la kaaf sedd ba ci keroog bañ dajee ca benn daskara. Daskara mooy boutique bu ñuy dajee di fa naan sàngara ak di ko fa jënd. Damaa bàyyi de ni la tëdde woon: jaa chitaau indi min xawaijihi sab'un ida alqatru an xaajatina xabasa kinnun wa kiisun wa kaanunun wa kaasu tilan ba'da alkabaabi wa kussun naa'imun wa kisa. Ibnu Sakra wala Ibnu Sukra daa waxoon ne jaa achitaaw, sedd bi ñëw na, wa indi nekk na fu man min xawaijihi ci ay xaajoom sab'un, am na juróom-ñaar yoo xam ne soxla naa ko jamono sedd bi. Idal xatru ndem taw bi xabasa tëj na an xaajaat naa, bu ñu taw bi tëjee ba mënatuñoo génn doxe suñuy soxla. Juróom-ñaaree kinnun mooy néeg, kinnu mooy sa néegu biir benn, wa kiisun ak kopparfoor fu ñuy denc xaalis, wa kaanuunun ak furna fu ñuy taalee safara di jaaru, wa kaasu tilan ak kaasu ñollu sàngara, kaasu sàngara yépp soxal naa ko. Baadal kabaabi gannaaw ndawal gu ñu lakk, al kabaab mooy yàpp wuñ lakk ci safara, wa kussun ak pëy, pëy naaximun bay aji nooy, wa kisa ak muuraay koddaay. Juróom-ñaari kaaf yaa ngi noonu. Su ma xaal mu ne ma la jawaabun tontu boo xam ne yashfi day saafara xayrun moo gël min jilbaabin moo gën mbub moo xam ne yudd fii day nuggal. Fakta fi doylul bi ma waxayta ci lii ma wax nga wattu ko, loolu nga wattu. Wan ka fi, wan ka fi te nga dellu. In ka fa a wan ka fi mu woyofal ko ngir sajoxo bi. Xayrun min jilbaabin yudd fii faktafi bi ma waxayta wan ka fi. Fa faaraqtuhu wan ka fi la woon, xam te lañ fa defee. Ma tàqali ko ak moom, waqad dahabat mbir moom dem na farwati sama mbaan ak cewle ga li cheqwati ngir sama texee di. Wa xasaltu ala rexda ma am ak lox, maa ngi lox rek tuula chatwati diir sama faslu chita sedd xaw na maa rey. Almaqaamatu alxaamisatu wal ishruun